Mbokk yi seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Bindkatu arab bi nee na: la tufakkir bil mafquudi xatta tafqudal mawjuda. Bul topp mukk di xalaat lu munta am ba li nga am akas néew nga ñàkk ko. Ndax da nga wax di xalaat nooy valoriser li nga am mu ëpp solo, waaye booy bàyyi xel ci li nga amul ba tax laa ñàkk li nga am, pertement lay doon. La tufakkir bil mafquudi xatta la tafqudal mawjud. Nañ ci bàyyi xel, yamale suñu bëgg-bëgg te doy loolu li ñu am, ndax ku nekk li nga am mooy sa wërsëg. Ñi seen wërsëg jeex ci àdduna dundatuñu ba koy fekke, dem nañu. Añ yi ñu togg tey, xaalis bi ñuy séddale tey, oto yi ñuy dawal tey, luxe yi ñuy seet tey, ñiy dund ñoo ko moom. Waaye ñi dundatul, donte ay milliardaire lañu, amalatu leen benn njëriñ. Moo tax bul bàyyi xel li nga amul te doonul sa wërsëg ba tax nga ñàkk li doon sa wërsëg te doon li nga am. Jaa ngeen jëf, abonné leen suñu chaîne, man jot suñu ay vidéo ci saa su nekk.